Di ko jaar ci yoon murid amul fenn fu mu am.
Um fen.
Ku wax dëgg rek, waxuma ngir racisme wala ngir dara, mais gisuma ko fenn nag. Parce que man naa ci exemple, nekk naa extérieur, nekk naa États-Unis, tuubal naa lu gàtt gàtt 50 personnes. Gis naa nit ñi niñ maree jëm ci Sëñ Tuubaa, waaye gis naa ni ñuy mandee bu ñu essayé.
Macha Allah.
Gis naa ni ñuy mandee suñu essayé ba pare. Sëñ Tuubaa li tax mu doy waar mooy physiquement dafay nekk parce que day am ko fi nekkal, mais moralement dafay nekk.
Parce que am na Am na ñoom yar ba noppi, ñooñu am na ñu yaraat ñoom tamit.
Bind bàyyi fi.
Ba pare bind.
Bind bàyyi fi.
Moo tax Sëñ Tuubaa bu am xarañ. Gis nga keroog bi nga xamante nii maanaam maam Cheikh Anta fekk na fa mu nekkoon ci dara Tuubaa ak maam Cheikh Anta nee na bi ñuy nodd, bi ñu déggee sëñ bi nodd la xam ne ki mu gis jëmm la, ndax li ko samoon ci ay rab, ay socc rek, ay nangam. Waaye nee na foofa bi ñu commencé di ko dagg wéyee, di xaw a tuur xéewal, dañ ko Cheikh na mbind mi raw rek, bu mbind mi rawee rek ngeen xam li ngeen bëgg.
Ci bind mi.
Ndax Sëñ Tuubaa mbind mi moom mooy lépp moom. Muy xasida. Boo gisee mu ni xasida fii la wax, sama genn xasida waxul xasaay am des nga xasida fi faaxat xasaayidal kiram, sama genn xasida rek maam raw nañu yooyu yëpp. Ba pare samay xasida maam gën naa fort sax cheikhu tarbiya, cheikhu tarbiya, te loolu dañ ko gis pourtant. Da ngay gis koo xam te ni ci misaal am naa suñu xarit boo xam te ne peut-être am na ñëw ci ñun. Jigéen la wala ngay fàttali.
Waaw.
Koo xam te ni dafa saayire woon, waaye bi mu commencé jàng xasida yi dem na ba maanaam àgg ci maanaam wallaahi asim mënut a gis ngantul jigéen.
Ci.
Mënut a gis ngantul jigéen, maanaam règle mënatu woon a gis. Kon xasida yi li day defar nit. Xanaa kay maanaam buñ nee par exemple ni ñi ne ci xasida yi amuñ mursid, wax ji yàqu la. Parce que képp kuy am murid rek am mursid, parce que su mun taxaw mooy sa mursid.
Képp ku yow murid.
Ak ñi nga xam te ne ni ay kilifa yi diine Ay kilifa yi diine lañ man lu ne nag ci yoonu murid, ba pare njaboot njaboot gi ñoom ñëpp ay mursid lañ.
Mooy sa royukaay daal.
Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni képp ku ñàkk ab sëriñ, ab sëriñam mooy seytaane. Kon kii wax loolu kon faw muy préparé ci jamono bu nekk ab sëriñ bi am. Waxul ni jàppal ci xasida yi rek bañ a amul sëriñ. Naam, d'accord, ba nga jàpp ci xasida yi, xasida yi di la defar, waaye nag parfois nga amul sëriñ. Comme dañu doon wax benn waay boo xam ne dafa gis ñu bind alxabatu sawda shifaun li kulli daa, mais mu am benn njuumte ci imprimation bi, ñu bind alxayatu sawda, jaan ju ñuul, black snake, mu dem baxal ba jaan ju ñuul, jël ndox ma naan ko faatu. Kon même ngaa dem rek jàpp xasida yi, jàpp ni yaa ngi nekk ci yow, maanaam yaa ngi ci erreur. Kon day baax yow mi jàpp ci xasida yi nga am mursid, te pourtant am na mursid.
Mursid la.
Kon daal Waaw.
Ñeneen xasida yi am nañ mursid. Suñu am sànq fii ak yeneen kilifa yu bëree bëri yoo xam te ni tey boo demee ci ñoom la jaay xasida yi ba nga wax la ko.
Bala ngaa jàll ci beneen laaj boobu sax, li wér ne firndeel ne ñi fi ñëw ñi ngi màndi mooy lu matul 2 fan maa imaam bi nit nett nañu tuubal na xale bu jigéen boo xam ne Kinshasa la nekk. Teguñ ci une semaine, xale bi woo ko foofa, waaye mi ngi bitim réew, ñaari réew yu sore, mu waat ko ne ko jox ko ab tubaab boo xam ne tey ne góor la, ne ko kii nii daa bëgg a tuub, maanaam ne ko daa bëgg tuub te daa bëgg yow nga tuubal ko, nga xam ne lam gis ca ndaw sa tuuboon xëy na moo ko woo.
Moo ko convaincre.
Ci loolu mooy tuub.
Man daan naa dem ba mujj.
Ñun ñi ngi dugg ci islam, waaye ñu ngi ko jaaree ci yoonu murid fépp foo mën di xalaat ñoo xam ne tey jii xamoo ko, xamoo tey jii rencontre boobu par hasard la ñu dajeeg moom ci benn place bitim réew, mu nekk ñu xista bi nañu ne fi ne ni ma toog nii après ndaw si lay xaar mën a tuubal waa ji à distance.
Daan naa dem ba mujj. Te day wax ni waaja day liggéey ci centre d'appel lay liggéey. Nekkul koo xam ne day focus ci affaire yi carrément. Moo tax ma ko xool, man ko yow lii du sa liggéey. Mu ne yow tey ma xëyee dama ni man daal maa ngi ñaan Yàlla ci barke Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Maanaam mu jox ma ab mission. Ba mu waxee loolu te suba lañ ko dàq doon liggéey.
Dane
Après kii ñëw dugg ci moom.
Li ma tàmmal, li ma tànnal yóbbu ma ci.
Waaw.
Maanaam mu xëy liggéey place ñu dàq ko, mu xëy 2 fan ñett ci topp soxnaam xëy
Dama ko gis de, dama ko gis de, ah ma wax ni may dàq.
Mu gis waajur.
Ah ma wax ni may dàq, ma ne ko yow ma centre d'appel la, ma ko loolu sa liggéey. Sa liggéey leneen la, am na mission boo war a dox. Mu doo fàttali ni kon la ma ñaanoon ci barke Sëñ Tuubaa moom la ma Yàlla may, ndax dàq nañ ma seen liggéey ba kii ñëw tey Tuuba ci man.
Mais imam, kon imam, ban discours ngay jox ñi nga xam ne nii dañoo jàpp ne yoonu murid dafa am ay taxadiyaat? Ñaareel bi mooy.
Taxadiyaat ay défi daal.
Ay défi. Ñaareel bi mooy ñi nga xam ne tamit dañoo jàpp ne yoonu murid tey jii na mu waroon a doxee doxu ko, alors que man jàpp naa ne jamono jii sax ay wirdul maaxuus ak yooyu sabab bi gone yi maanaam jamono ji lañ ko gën a xam. Ndax bu njëkk ba boo xoolee lan la ñu mën a wax ci diggante boobu daal, diggante wirdul maaxuus ak ñi nga xam ne nii dañuy ñëw image bu yoonu murid ak taxadiyaat bi ñu jàpp ne da koo am ak yu demee noonu.
Nga ni xaalis man de lii xëy suba ba ngoon di ma laaj wirdul maaxuus, su ma ko doon wàññi naa la wax lim bu bare bare bare.
Beneen bi mooy ku jàpp ni yoon mooy doxut wala maanaam am na taxaddiyaat, ay défis yoo xam ne tax téye na ko, am na barrage, xamoo li ngay wax.
Dëgg la.
Parce que dañ wax dëgg dëgg Yàlla, da nga gis tariixa bu nekk nit jógee dugg ci yoonu murid.
Dëgg la.
Waaye man bu fekkee am na, xëy na am na keneen ko gis. Am na gisul ko
Non, c'est que man nga bañ a imam.
Suñ mbokk mi ñuy film misaal la ci.
Imam. Imam.
Tey mi ngi nii tey jébbul dugg ci yoonu murid te pourtant fay la bokk.
Imam.
Doonte lépp benn la, waaye tamit bu waxante ci.
Man ngaa bañ a gëm ne doxut, waaye da nga gis loo xam ne tey jii nga questionné dara loo xam ne li nga jublu mooy defar que ne lii.